Sëñ Tuubaa nag wax nag li mu gën a fonk mooy kooma mi gën a rëy mooy alquran ak xadis. Kanzil kitaabu wal xadis wal adab, laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Wax na ne itam ndono lim fi bàyyi ñu di ko donnoo ci moom, wax na ne mooy liggéeyal alquran ak liggéeyal xadis yonte bi. Bi xidmatil kitaabi wal xadis yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Wax na sax ne sama diine mooy alquranul karim, diini kitaabul Mustafa laa gayru wa yantaxi ila siwaaya dayru, kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Wax na ne moom laa def sama wird bi may wird, te mooy kitaabu rasulillahi wirdi wa raaxati. Wax na ne itam damaa ngoy ci alquran ni nga xam ne borom bët yu muur yi nga xam ne du gis ni muy ngoyee ca ka koy wommat, noonee laa ngoyee ci alquran. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri al muini masaktu bil kitaabi daa iqaama li salawaati xamsi bil danaa wax ne alquran dara mënu ko wuutu ci man. Laa abtaxi dëhra bil qurani min badali. Danaa wax, danaa giñ ci Yàlla sax, am na fu mu giñee ci Yàlla ne giñ naa ci Yàlla du ma ko bàyyi mukk moom alquran, duñ teqali ko. Safat xayaati bi kitaabillahi wa lastu taarikan lahu wallahi. Danaa wax ne alquran aljana la ci man, ni aljana neexe, bànneex ba ñu yëg fa aljana moom la yëg ci alquran. Quranu rabbi lii janna wa innahu lii an ana i junna. Moo tax mu daa wax ne waxtu wu ne dinaa koy jàng guddeeg bëccëg, duma ko wutal waxtu li feeg maa ngi nekk ci kaw suuf. Urattiluhu maa dumtu xayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata daba. Daa wax ne mooy sama ñam. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi nekk na fa at yoo xam ne kenn xamul lu muy dundee, ndax li ko tubaab bi doon jox te daa ko jox mbooleem ñi ñu jàpp nangu ko woon a jël. Waaye gis nañ mu wax ne man su ma jàngee alquran, moo xam sumun laa jàng wala rubu wala nisf wala sama waqaf, damay dal di suur mànde, mel ne damaa jëfandiku. Ida qara'tu sumunan aw rubua aw nisfan aw waqfan rawitu musbaa. Moo tax danaa wax ne jàng alquran xéewal la gu rëy rëy, nguur gi gën a rëy ci àdduna mooy jàng, mën a jàng alquran te di ko jàng. Inna tilaawatal kitaabi mulk wa huwa liman yabghi najaata fulk. Moo doon ay bagaasam yi gën a rëy. Wax na itam yërmaane ci leen ko yaakaare, kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi. Tagg na ba tey alquran, xasida goo gis ci xasidaam yi bu taggee sunu borom tagg rasulullahi, faw mu boole ci tagg alquran. Mën na ci jël rek lu mel ne Jazbul Qulub ca mujj ga, akrim bi dalika alkitab fiihi hudaahu wa sawaab fiihi alxitaabu waljawaab min rabbina dil qidami huwa shifa min kulli daa liman alayhi ictamada wa man abaahu turida daa xasratin wa nadami wa kullu saxsin alxada fiihi wa lam yajtahida bi tawbatin laa qaarada min rabbihi almuntaqim wa huwa alladi man ihtada bi hadiyihi naala huda. Muy dem, gis nga loolu lépp ci alxuraan la ko wax. Yeneen xasida yëpp it noonu, faw mu tudd alxuraan tagg ko. Alxuraan it da ko daa dénk murid yi ngir ñu fonk ko. Wax na ne moo tax léeg-léeg damay wax ne jàng alxuraan ab xaaj la ci dundug murid bi. Murid bi ak dundam da cee bokk jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa moo ko digle wax ne kullu muridin bii yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Murid bu aju ci man digal naa la nga saxal di jàng alxuraan karim. Loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la. Te kullu boobu la jëfandikoo yim nuy bégale. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa bégle ba pare nag digle itam, dafa dige waaye digle itam. Yim nu dig ci ay xéewal yoo xam ne kawe na njort bari na lool. Kullu muridin bi yaluuzu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Waaye kullu boobu la jëfandikoo waat, wax na ci kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusim iqra'uhu fi lleyli wa fi nnahaari li wajhihi wa sirri wal jihaari. Wax na itam njariñi jàng alxuraan, loolu lépp bindal nañu ko. Wax nañu ne saa yooyu jàng alxuraan tiim di ko jàng ci kaamil, say wayjur ñi ngi leen di woyofalal seen mbugal bu fekkee ñu doon mbugal lañ, donte ay yéefar lañ sax, dañ leen di bàyyi duma yi ñu leen doon duma ba nga jàng ba noppi.
Képp koo xam ne itam yaa ngi tiim ab kaamil di jàng, doo ñàkki bët. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko, yooyu yëpp wax na ko, njariñ yooyu yëpp. Fa kullama fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta an walidayka fi umuri alqabri bi idni zil jalali duna nukri. Wa man li qur'anin qara bin nadari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayhi fi l adab walaw yakunaani li shirki fi intisab. Wax na lu bare bari ci njariñi jàng alquran. Daana wax ne yow murit bi, bul tong mukk alquran, bul noonu ak moom, wut ci ab dog lu mu tuuti tuuti, donte wenn xët la, dee ko jàng. Am na sax Sëñ Tuubaa, xam nga fa muy tibbi moom dafay rëy, moom da wax ne donte ñetti isib la, adim tilaawatan lil kitaab walaw salaasata min al ahzaab, donte ñetti isib la, waaye léeg-léeg mu ne na nga ci jàng sa kem kattan. Moo tax kem kattan nag yëmut fenn moom, waaye dina wax ne bul ko tong, laa tahjuranhu watluhu mu abida wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi misla saalixi salaf. Daana tëkkoo itam ci ne képp koo xam ne ngoyul ci alquran, na xam ne iblis mi ngi ngoy ci moo téye loxoom, moo koy womat. Fa man lam yakun dëhran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Daana wax itam na ngeen xam ne alquran moo kawe lépp, dara tolluwut ak moom. Qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi almaliki almukarrimi almuntahadi. Dana wax ne njubug suñu borom gi ak siraatul mustaqim mooy alquranul karim. Huwa alhuda wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Dana wax itam ne képp koo xam ni xolam jubluwul alquran, na xam ne am na juróom-ñaari bakkaar yoo xam ne mi ngi boof ci xolam, juróom-ñaari jikko yu bon, mooy dambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqa kadaka dufu yaqinin wa huwa sadisuha wa sabbaxuha bi takthir ibtidaat. Te mooy bakkaar yu bari bu nekkee ci yow, boo baree bakkaar doo jublu alquran. Loolu Sëñ Tuubaa, boo réyee doo jublu alquran, soo nuuroo ci am pox, soo nuuree ci am pox, na nga xam ne doo jublu alquran. Sa xol bu ko adduna feesee, alquran doo ko mën a jublu. Sa pas-pas bu woyofee, doo mën a jublu alquran. Boo nekkee ci ay bidaa itam, doo mën a jublu alquran. Juróom-ñaar yooyu Sëñ Tuubaa dana wax ne képp koo xam ne maanaam dëddu na alquran, juróom-ñaar yi kese moo ko dëddaleeg alquran. Lépp luy ab yool, Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci alquran. Rabiha man yaabudu bil qurani munzilahu. Loolu wax na ci lu bare bare. Wax na itam ne jege suñ borom ak li ñuy wax fatxu, al fatxu al irfani, mi ngi ci alquran. Kitaabun azizun laa yuraacihi aabidun wa yatluhu illa waxtawa al fatxa wal qurba, fa man araada al qurba min mawlaahu falyaqra al qurana la yansa. Wax na ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci alquran. Qultu fa man yurid rida rahmani fa yuthbitan tadabbur al quran. Daana digle itam ñu fonk di ko jàngale, ndax bu ko kenn jàngalewul day raaf. Moo tax wax na moom sëñ bu mag bi ne métier bi gën, métier mi gën ci métier yi mooy jàngale alquran. Wa afdalu nnaasi alladi taallama qurana rabbihi wa gayran allama. Te loolu xadisu yonte bi la ci way. Wax na ne ku am doom it na nga fexe ba yóbbu ko ñu dalal ko alquran, ndax nee na xale bi bu ñëwee ci daara ji ñu jàngal ko bismillahi rahmaani rahim, na xam ne moom ci boppam xale bi bind nañ ne kii du dugg sawara moom, baraatu min naar lañ koy bindal, du dugg sawara, baayam du dugg sawara, ay waajuram boog du, ñaari waajuram yëpp kenn du ci dugg sawara. Sëriñ bi koy jàngal dañ koy bindal ne ak ne moom ku set la ci sawara, du dugg sawara. Wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Loolu mooy ndigalu sëriñ bi kon ci alxuraan, diggam ak moom ci lu gàtt. Noo ngi jégalu guddal gi. Sëriñ Tuubaa moom niñ koy waxee lu bare bari, lenn lu ne jox nañ ca yoon wu leer nañ. Li mu digle itam jëfe rek moo ci war. Ku ko jëfe di nga doon murid saadix. Képp koo xam ne bàyyi nga fi ndigal sëñ bi nag, di nga dajeeg lu la naqari. Sëñ bay Jaxate daa wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na lu gis te digle na, yii moo ko warkat wàcc na, mësul la moy, mësul la fo. Waxama gën waxi ku ne, jëfama gën jëfi ku ne, waaye ma gën waayi ku ne, waaye ji dëkk nag du fo. Foo gis ku ne fi waaye ma, Muy foo ko nekk fo poma, bul gëm ni kooka waaye ma waayam ji dëgg dootu fo. Foo gis ku ne fi waaye ma mu foo ko mooy xumaagama. Foo gis ku ne fi waaye ma weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruus aka fo. Bàmba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ko amee rax yëru la, raxa ba day tax a fo. Yàlla Yàlla musal ci am po, ndax bokkut ak dara ci mbirum Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.